Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci arène nationale, dalal ñi nga xam te ne ay champion lañ, di félicité ki nga xam te ne moom mooy promoteur bi, muy Petit Production, ci diggante nag combat yu mag yi nga xam te ne moom la tëgg. Mais tey nag maa ngi dalal ki nga xam te ne moom mooy Sibor bu école de lutte Bor Sey ak ki nga xamante ni moom mooy Gams Boy, ñu naan ko Gambien bu Rëbës. Ñoom ñaar ñu war a bëre le 26 ans, le 26 juin, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ak Coly Faye numéro 2. Damay jox ki nga xamante ne moom mooy Sibor mu nuyoo, ñu waxtaan ñoom ñaar, bàyyi leen ñaari mbër yi ñu waxtaan ak yéen, ndax combat bi jaay na boppam pare, ndax Sibor nekk na mbër boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Sibor, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatma Dia. Maa ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di la nuyu yow, di nuyu sa caméraman, di nuyu suma adversaire gambien Gamzu Boy, di nuyu suma gain bi ma àndal, Famara Thior, moom mi nga xamante ni fu ma munti dem ci làmb ak lu dul làmb, balaa maa xalaat kenn moom lay xalaat, ndax wóolu gi ma ko wóolu, sopp gi ma ko sopp, moom it mu delloo ma lépp. Moo tax it du ma dem fenn di ko bàyyi ginnaaw. Di wax ni combat bi Petit di ko waajal pour le 27 juillet, yàlla na taxaw, te ñu ngi ñaan Yàlla sàkku ci Petit combat bi taxaw depuis léegi. Di nuyu copain wu gambien bi, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu suma promoteur, suma xarit Petit, waaw.
Gams Boy, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, ñoo lay fay, di nuyu ñu ñuy seetaan à travers Kewel TV, di nuyu caméraman bi, di nuyu waa Rebeuss, di nuyu sama mbokk bool bool yëpp, di nuyu Sibor, di nuyu ñëpp, waaw.
Am na solo, mais yéen ñaar seen combat, sànq maa ngi ko dégg mu naan la bu dee da ngaa tapet ay affaire yi, mais yéen ñaar seen combat, Sibor, combat bi naa def ba taxaw, ndax maa ngi doon dégg yow am na ay adversaires yu bari ñu la doon wutal, yow yaa choisir Gams Boy wala lan la?
Waaw Fatma, balaa maa commencé loolu damay sant Petit, dama koy sant, di ko ñaanal, di ko gërëm. Dama jóge ci combat am ci bëree bëree bëri bëri yuñ ci ñaanoon Yàlla, yuñ ci doon programmé, mais jaam ak pexam, Yàlla ak dogalam. Man ku ne xam na ni ci dëkk bi laa dëkk, ku yor sama numéro di ma xool xam ne man nitu nit ñi laa, te du ma ko bàkkoo, du ma ko ndamoo. Da ngay bëgg lii Yàlla def lee mu dégg lu ne. Barke Serigne Bamba, ma ñëw palaasam, woo ñëw ma palaas, dama ko woo téléphone, am benn weccet bu ma soxla woon, parce que man tey ma ñëw àbbu nit ki naan la tey suba moo ma gënal ma taxaw naan la may ma, du ma ñaan, doomu gor laa. Ma ñëw di wax ak moom, mu ne ma du ma la lebal, dama lay jox avance nga téye. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma yaakaar ne benn avance, mu jox ma ñaari avance, le 27, le 26 juin bi ak le 27 juillet bi. Petit yëkkati xaalis bu bari teg sama loxo. Kon kooku dama koy sant di ko gërëm. Petit nag nekkul làmb lañ xamante, Petit Wally Seck moo ñu boole, Petit Youssouf Fall moo ñu boole, Mara Pro, Pogba l'international, Babacar ak Jibi Pogba ak waa Pro Lavage ak Titi ak Sidi Diop. Donc avant lamb Yàlla moo ñu boole maak moom, boole maak ay nitam. Donc dafa def li ko war, di ko sant di ko gërëm. Bi ma joxee xaalis bi, mu ne ma bon, sama combat Laurent la seeti. Ma ne ko man visé wu ma Laurent, wax dëgg Yàlla, te gëm naa ne duñ nangu. Mi ngi may dégg. Ah bon, li ma yaakaaroon looloo am. Waa famille Laurent ak staffam ñoom ñoo ne man maa leen ëpp doole. Man nag taamu nekkuma fi di taamu mbër, parce que defaguma fi dara. Yàlla nag mooy maye tur. Defaguma ci làmb dara laa la wax. Ñi ma dëkkal sama koñ, li ñu def ci làmb sax defaguma xaaj xaajaatam. Di leen sant passage, di féliciter Mama Lamine suma rakk, victoire bi am solo bi mu jógee barki Dembo Ndiaye. Encouragé suma rakk Papa Sita, encouragé suma rakk Ndiasse Yoole Yoole Famara Thior. Comprendre nga? Di wax ni taamu moo kenn. Bi ma nee Gamzu Boy, wallahi azim, bi ma nangoo ba jël xaalis bi lekk, gisuma ko, tegante wuñ bët, mi ngi nii. Barke Serigne Bamba, laaj ko, du ma bàyyi ma fen.
Est-ce que defoo erreur?
Non, defuma erreur, def naa erreur, defuma erreur, parce que démb bi ma demee ba gis ko, dama bëggoon a bañ. Parce que bon, dama laaj ci ay combat am, dëgg la nag palmarès am rafet na, parce que xale la ku def deux combats, benn défaite, benn victoire.
Ñaata combat?
Man ma def trois combats. Su non, waaw, moo tax fa laay waxee yow, benn la. Mais démb bañ bi ma doon bàyyi ak li ma doon wax moom, loolu neexal rek. Xam nga balaa moo toog nee naa la li ñu yàqante démb duñ ko fi yàqante. Fii média la, ñëpp a ñuy seetaan. Te dama toll foo xamante ni tey jii nii Armand Ndiaye dafa ma mere combat bi passé, dama toog am lu ma wax Alliance Baldé ba nar ba dépassé ko, loolu metti ko. Moo tax léegi adversaire bu ma jëlee dama la jox cër ak noo mënti nekk. Te kii dama koy jox cër, cër bi ma koy jox xam mooy lan? Moo ma mag, moo ma jiitu ci làmb.
Fatma, man fin 2019 laa ñëw ci làmb. Barke Serigne Bamba, 2019 laa bëre ñaari combat, 2020 làmb amut. 2021 laa bëreel maak Alliance Baldé. Comprendre nga? Donc dama koy jox cër. Is yaa dégg? Di ko ñaanal jàmm, di wax ni nag na xam ne am na combat, borom dëkk bi lay bëreel, waaw.
Nee na am nga combat, borom dëkk bi ngay bëreel, te nee na yaa ko mag.
Waaw, loolu laa ko bëgg a wax. Man ban année laa? Lu tax mu ni moom mag? Man ban année laa? Na ma ko wax. Su nekkee moom ma mag, maa ko mag. Wax ma sama année.
Barke Serigne Saliou, moom laa gëm. Du ma ko yaakaar, du ma ko waat di fen. Ku xool kanamam, xool sama kanam, xam ni kii moo mag. Barke borom Daaru Mbàkke, wóor na borom daaru moo mag.
Foofu rek la ko teg. Xam lii moo tax làmb baaxul quoi. Yow nit balaa ngay wax yaa xam moo la mag wala yaa xam mag, da ngay bokk ak moom koñ, wala nga jur ko, wala nga xam ku ko jur, wala nga xam ku fekkee ngénteem sax du moins. Mais da ngay gis ni léegi nga ni maa ko mag, bu ma fekkee man maa la mag, Yàlla nag ma daan, barke Serigne Saliou. Loolu moom.
Di tax nga wax loolu?
Waaw, dama xam ne mënu ma ko mag, te bu ñu gisoo, bu ñu génne woon suñu licence yi teg, dinañ xam ne mënu ma ko mag, wala ñu génne suñu carte d'identité teg, billahi wallahi mënu ma ko mag. Mais du ma si détail, te bu sama bu lu ñu gën a dem dinañ xam ñu ñaar kan moo mag.
Moom nee na am nga combat.
Du combat pour man.
Looy wax ni?
Waaw.
Da ngeen du combat.
Maa ko ëpp xam-xam fuuf, ëpp ko fit, ëpp ko supporter. Nee na nitu nit yi la, maa ko ëpp ay supporter. Te jour combat ba ngay xam ne maa ko ëpp ay supporter. Suñu ñëwee stade mu ëppale ma supporter, Yàlla na ma daan. Mu ne nitu nit yi la.
Xam nga moom nee na moom ëpp xam nga, moom ëpp lépp. Léegi moom la moo tax mu bëgg a bëreeg man? Loolu laa koy laaj. La moo tax nga bëgg a bëreeg man?
Damaa war a bañ kenn man. Deux combats, benn victoire, benn défaite. Aw ma ko may bañ. Man war naa mun bëree sax ak mbër bu bëreegul. Loolu moo tax ma bëgg a bëreeg moom, du leneen.
Non, waxagul li tax mu ne bëggul bëreeg man de. Daf may wuy ma. Daf may xoolal, daf may jox cër ma bëreeg moom. Bu ma joxul cër du ma bëreeg. Xam nga lu tax? Kii bëreeg moom avantage am la, du sama avantage man.
Ndax yaa gën a xew.
Barke Serigne Saliou Mbacke, bëreeg moom avantage am la moom, du man, du sama avantage. Barke Serigne Saliou, dafa dugg ci groupe tey, mu ne ma jëlal Tigre bu Rebeuss. Musul woon yaakaar ne dinaa bëreeg moom. Day yaru, jox ma cër ñi bëre. Bu yaruwul jox ma cër, même buñ defee lii sax, buñ ñibbee tey ma dellu avance bi. Petit li ma jox du avance kii kese la ma jox.
Neen da ngaa war a yaru ko.
Bu naree daw kay, ah, dafa bëgg a daw de.
Neexal ko.
Li yëpp ay waxu daw la. Non, jarul neexal. Bu dawee garaawul, ñu xam ne làmb nekkul moom kese moo fi nekk. Su nekkee ñun kii rek lañ mën a bëreel pour bëre, ñun jaruñu nekk mbër. Dañoo mën a bëre de, te li ñu def si mbapat kii def ko. Cinq doon dama ko jàpp terrain déggoo.
5 tonnes men.
Barke Serigne Saliou Mbacke, su fekkee daanu ma ko kii, Yàlla na ma daan de. Seetaan naa ko benn jour sax, mu naan dama daan Gambie bu yem ma si kooku rek, da nga may déglu rek. Abu Calimbeer bu Père Birahim, billahi wala li bëri si laa ko jàpp, waaye del ko tournoi. Barke Alxuraan karim, du kii laay bëreel di am dalum si tak. Su ma jëlee damay bëre, su ma jëlee damay bëre. Sa waaye man dañ ma jëndal ay billet ba pare pour ma bëre. Jëndal lañ ma billet pare de, waxuma la damay jënd ay billet de, dañ ma jëndal ay billet ba pare te bëreegu ma.
Kon yow pare nga.
Waaw, kon du kii nii mooy may bañ a jël ma bëre, bañ ma jël. Su ma jëlul ma dem bëre jeeg keneen. Kii amul lenn lu may liwee. Benn combat la am, deux combats, trois combats la am, benn victoire. Victoire bi am ba bugguma ko sax, ay avertissement la ko amee. Fii laa bëree, drapeau laa bëree, avant spécial laa bëree arène nationale fii si combat Boy Dakar ak Tigo drapeau.
Kon moom nee na moo la gën a xew.
Waaw, dafa jàpp ne moo ma gën a xew, c'est parce que xam la ma tax yi booy nekk yu bëri man nekkuma si di coow di comédie affaire yooyu. Benn damay bëre dem toog.
Li tax mënu cee nekk mooy que dafa yor soxna. Ku yor soxna, ku yoru soxna bokkut. Ñun ay xale lañ, amuñu soxna. Moo tax buñ génnee luñ def Yàlla baal ñu. Yow da nga am soxna, kilifa nga, yor sa kër, comprendre nga? Yow nag lépp looy def da nga koy seggaat, xoolaat ko. Ñun ay xale lañ, xale xaritu Yàlla la, lu mu def day juum, Yàlla da koy baal. Bokkuñ, mënuñoo bokk. Nee nga nag ku la ëpp supporter, ëpp la xam-xam, ëpp la ay xamel, ëpp la lépp, ëpp la doole, Yàlla na la Yàlla may ndam. Barke Serigne Saliou, lu mu foog amut.
Nee na moom moo la dàq bëri. Ah, bàyyi bàyyi bàyyi.
Fatma Dia, sama premier combat, barke Serigne Bamba, moo sut kii, moo ko ëpp doole. Dama koo woy di loo ba lamba ji jeex, kii dama bàyyi ma fen. Trois fois laa ko yóbbu ardo. Sama deuxième combat dama ñëw xeex maak Paul. Paul la sut, kii moo ko ëpp doole. Dama ko dóor sama loxo debowaat. Barke Serigne Bamba, ma ñëw maak Alliance ba laajal kii sama ñi ma dëkkal ñëpp, bul xeex, xeexkat la, defal nii, defal na le. Dama daw yooru jàpp ko, bëre ñaare def, ma jàpp téye ko, bërewu defu dara. Lépp lu fa am maa ko def. Yàlla mooy maye ndam, Yàllaa ko maye ndam noonu. Sama gaañ la, sama waay la, démb rek déggante nañ téléphone, comprendre nga? Kii laa am, ma ni ko na yeru ñi bëre, bu yeruwul duñ bëre. Bëre ak man moom sansam la, du man, du sama sans. Sama sans man xam nga moo ci lan, ma daan ko jàll dem mu bokk ci sama lim gi. Xam nga lu tax ma jël ko? Dafa am ki ma soxla Rëbës, mais du moom.
Caatu Rëbës.
Bu ma sañoon nag Tigre lay doon, Tigre mooy njëkk a ñëw, ma fobeere ko jàll dem doog a ñëw si caat.
Moo la waxoon jëlal
Moom moo ne woon jëlal Tigre, mu ne ma jëlal Tigre tey, suba gannaaw suba mu dem ci petit, xaw ma da koo gere sa xaalis, xaw ma na lañ def, du nee na da jënd na billet ba pare.
Te nee na lu mu jënd billet bu ma woowee téléphone dina ko petit petit sama waay la xam nañ. Ñi ngi waxtaan leneen leneen loo xamante ni sax bokkul ci ay billet.
Kon takk na suuf.
Man xam nga kañ la am jabar? Le 5 décembre la am jabar, c'est normal.
Moo dem ci petit di sàkku pour bëre ak man. Sañu koo weddi, laaj ko.
Waaw, bàyyi ma wax, le 5 décembre bi passé la am jabar.
Waaw, mais mbër dafa war a teel a
Am jabar kay moo gën. Waaw, may ma rek, am jabar kay moo gën di am ay gel. Laaj ko ndax amul gel, na ko waat.
Li tax moo ko loolu?
Nee na ba xam amul.
Non, xam nga lu tax moo ko loolu? Dafa ne li booy nekk moom nekk ko. Du génn di def yeeg di Waaw, déglul, du mbëru.
Du mbëru TikTok loolu la. Du mbëru TikTok.
Waaw kay, di coow.
Déglul, génnul di comédie. Ma ne ko ñun comédie wuñu, mais luñ génn def, buñ luñ sentir buñ génnee dañ koy def, parce que luñ def Yàlla baal ñu. Ay xale lañ, bokkuñu.
Mooy def lu
Duñ def lu ëpp ndax ñi ngi ànd ak ci ñi xel te ñi ngi sàkku su ne chaque jour suñu Yàlla suñu borom. Buñ naree def loo xamante ni neexut Yàlla mbala nar a def loo xamante ni lu ëpp rek, Yàlla nañ ci Yàlla génne.
Nee na yow yaa sàkku bëre moom.
Maa ko gën a saf lamb foofu, maa ko dàq fecc foofu. Kii coowam yu bëri yëpp mënut a fecc, bëri woo supporter kon loo saf.
Nee na yaa Waa ay waay, bu damm sama loxo bi.
Kuy ànd ak waa, déglu ma, kuy ànd ak waa kii xam nga moom ndeysaan waa déglul li tax waa da ngay déglu, waxuma open presse am. Li ma ne kii xamuma sax dafa sàkku bëre ak man. Kii instant nii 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 rek am na ndam, parce que toog ak Sibor di wax ak moom signature rek moom neex na ko instant bi. Sàkkul pour bëre man daan, parce que xam nga lu tax ma wax la lool? Kii bu naan mënu ma fecc, mënu ma fecc, man xamaguma. Léegi nag déglul, da ngay déglu. Démb ma ne ko nag gis nga, est-ce que xam nga sama combat ma Alliance Baldé, biñ ñëwee suba sa suba la lamb ji laay doog a xam ne damaa war a bëre. Barki Serigne Saliou.
Ndax lan?
Dégg naa dafa ñëw ba bi combat bi defee une semaine, ñëw na ba fii def médical si liñ ma wax quoi.
Alliance Baldé.
Waaw, sama gaañ la nag, mais damay leeral rek te gëw ma ni tamit li ñu wax am na, mais nit moo ñëw ba fii ne gis na ko mu indi fii médical ne day am bëreetul ak yooyu. Ma woo promoteur, woo ñëpp, ñu ne ma non, dégg nañ rumeur ba, rumeur bee ngi daw. Samay entraîneur ñëpp woo ma ne ma yow nekkal ci li nga war a nekk rek, di nga bëre doo bëre, demal ba stade rek. Barke Serigne Sall, bi ñu ñëwee suba laay doo nga xam ne demee bëre, te biñ ñëwee ba jour lamb ji ba ma gis ko laay xam ne ndekete 10 000 kat ñëw na pour bëre, mais daa naroon dem kii bàyyi lamb ji. Ma ne ko yow bul dem TikTok wala di dem fenn di gis Sibor wala di gis ñi muy àndal, nga def comme ni nga daan def. Léegi moom bu taxee fi ne man mënu ma fecc, kii xamaguma quoi. Kuy ànd ak ñoom Wally Seck, kuy ànd ak Titi, sa mag nekk fecckat, am ci lu ne ci aar, dem Paris di ànd ak Armand Ndiaye di sa waay. Kii dafa maa xam, kii bu ma xamoon dina ma wax leneen lu dul fecc, amoo ñu lay topp ak amoo mbooloo.
Nee na Wally Seck ak ñooñu.
Ñun Elimane Gueye taalibe Serigne Saliou la ñuy àndal, muy battere Wally Seck, Wally di ko woy. Kii dafa nelaw de. On ne boxe pas dans le même ring, man ak yow bokkuñu sax. Ki muy wax ka la wax Alliance Baldé, man ak moom c'est diamétralement opposé. Ça va, ñun xam-xam lañ lay tegal de.
Barke Serigne Bamba Mbacké, Alliance Baldé moo la ëpp doole, moo la sut, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, barke moo la ëpp doole, billaay wallaay wa taala.
Waaw, loolu nga jàpp. Xam nga yow déjà yow, waaw, yow yaa jàpp ne Alliance li nga wax ne loolu nga jàpp.
Da maa xamagut te boo ma jël nag waroon nga ma xam. Dem ci promoteur bi di ko sàkko naan ko jox ma sibar, jox ma sibar, bañ jox la sibar.
Sàkku yaa sàkku.
Man maa waaw, man maa ne ko jox ma si bor. Waaw.
Moo dem ne.
Xam nga ma ne ko jox ma si bor. Bëri na trois boy yu petit seeti bu la neexoon ma sudee seen tur fii léegi ba bokk na si ba si bu ndaw rek seeti nañ ko, te bu ndaw dafa jëloon sama avance ba ñu war a bëre si journée Assane Ndiaye, mu bàyyi fi avance bi dem jëli nëb, mu daan nëb, ñu woo ko. Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, ñu woo ko, ñu woowaat ko nii nii mu bañ. Sa waay Booy bu ma si bañ si booy, booy bu ma bañ si booy, xam lan moo tax?
Ma limal ko samay adversaire yi ñu ma wax.
Xam ne dama lay daan, barki Serigne Saliou, booy bu ma si bañ si booy nag.
Yow ku Bou Siteu daan, Bou Siteu ku mu daan, ku Bou Siteu daan.
Siteu kan la daan?
Kii la Bou Siteu daan sa premier combat, premier combat am arène. Man bi Démb laa ko dégg, biñ ma waxee loolu démb damaa découragé ci làmb ji.
Jibi la bu Siteu.
Laa la petit petit moo ma woowaat di waxtaan ak man, di ma naxante ak man pour ma jël ko. Ku Bou Siteu daan, kooku bu ko Siteu daane fan la jëm? Kii dafa maa mën a yóbbu fenn ci làmb. Sànq ba léegi maa ngi ko naan nay yaru, ñu waxtaan, bu yaruwul fii sax dama ko fii duma.
Eh, kii du duma kenn, kii du duma kenn, day comédie rek.
Barke Sëriñ Bamba, bu yarul dama ko fii duma.
Duma ma garaawul, duma ma.
Boo fi yarul dama lay duma. Yow ku Bou Siteu daan ñu jox ko Sibor.
Bu Siteu.
Man amu problème combat.
Billaay wallaay taalaay, bu
Man ak bébé Elton, man ak bébé Elton, ñetti promoteur woo nañ Ñetti bé promoteur woo nañ ma.
Waaw, loolu leer na ma loolu.
Dëgg la, petit da di sama gor nekk, man dama nekk doomu gor.
Non, bébé Elton bi moom leer na ma moom.
Leer, xam nga leer na la, leer na keneen keneen. Ñu woo ma, fay ma xaalis, ma bañ. Yow su ma la dimbalee jël la, doo nekk doo wax waxu nit, ngay toog fi di wax waxu dof.
Waxuma ay waxu nit.
Barke Serigne Salim, maa la mën, maa la ëpp doole.
Toogal ah, lii du làmb ji.
Barke Serigne Salim, maa la mën, maa la ëpp doole.
Lii ngay def du làmb Waaw, yaa ma mën kay.
Maa la mën fukki yoon. Non, maa la mën, maa la ëpp doole.
Arène nationale bàyyi Déglul yi ngay def nii.
Non, dama lay wax rek. Non, dama lay wax rek, avant arena fii laa lay duma.
Da ngay simb. Non, doo duma, doo duma kenn, da ngay simb, lii simb la.
Maa la mën, maa la ëpp doole. Xam nga sànq ba léegi bi ñu toogee Non, dama lay wax rek.
Lii simb la, dama naa la wax lu garaaw. Naa la wax lu garaaw.
Waaw, non.
Xoolal.
Dañoo wax li ñuy kii.
Tàmbalu garaaw. Waay, Baye Fall bi, man du ma xof.
Dañoo toog di wax li ñuy wax.
Eh, man du ma xof.
Non, xamuma.
Aw ma dara lu may xof.
Yow xamuma, yow kii bu nee support amul supporter. Yow wér nga, yow wér nga.
Xof tuuti rek daan ma booy.
Démb ma ne ko sa premier combat, sa deuxième combat.
Ngay simb, yow ngay simb.
Capturel say supporter, capturel, capturel ñi lay bëgge nga yónnee leen. Ah, yow man may borom dëkk bi. Ah, Nit ki jox la cër, ah, jox la cër, wàcc jël la.
Maa la gën a doon mbër dëkk.
Defaguma ci làmb dara. Barke Serigne Bamba, damaa wàcc jël la.
Yow nee nga defagoo dara. Xam nga tey nañu waxtaan quoi, logique tamit, ñu wax dëgg te Yàlla tax. Mbër boo xam te yow trois combats nga def, benn victoire, te victoire bi nga am daanoo.
Booy yi toogoon fii, booy yi toogoon fii, Fatma Dia, booy yi toogoon fii, soxlawuñu Laurent. Laurent soxlawu leen. Seeti nañ ku ne pour Laurent. Lu waral loolu? Yàlla mooy maye. Xam nga maa ngi gis ñu naan ma Laurent mbëru TikTok la, mbëru nii, mbër kaamin la. Xam nga lu tax? Mbër yaay wane sa bopp, yaay jaay sa bopp. Gis nga booy toog sa ruku naan da ngay def lii, da nga dul def ne fi ngay tardé. Man damaa ñëw ci yow pour yokku la. Su ma la daanee da ngay jóge foofu, da ngay amaat combat bu baax. Man xam naa li may wax ak yow. Coow loolu nag da nga koy nangu, nangoo ko ma bala fi dem seeti keneen. Wax nañu lu ma trois adversaires yoo xam ne ñoo la ëpp coow, ñoo la ëpp lépp. Yow man ak yow suñu combat bi mu taxee ba léegi gisugoo ko dugal journal. Dëgg la ma leen dëgg? Ah, réglel nga yaru ñu bëre, munoo réglé yaroo, dama lay duma fii dem ba fële ne petit changement adversaire.
Saa man du ma ko ñuy duma, du ma ko ñuy duma. Xam naa xamoo ko nag. Bu Siteu, billaay wallaay tallaay, mënu ma daan. Bu Siteu daanu ma, moo ma daan ci làmb quoi. Waaw, xam nga lu tax mu wax loolu? Xam nga tey bu Siteu man ak moom boo xoolee xam ne duñu ay catégorie. Su fekkoon dañoo bëre mu jàpp ma daan ma si bëre.
Jàpp la bëre.
Jàpp ma daan ma si bëre. Bu Siteu man maa laalante wuñ sax, barki Serigne Saliou. So heure boo ko gisee ne ko Gamsu Boy nee na nga won ma seen combat.
Ah, laalante
Laalante wuñ, man maa ko téye si loxo lañ laalante nii, ma koy padd dëpp. Billaay wallaay tallaay. Mais bu Siteu bu fekkoon dama ko téye si ngeen ñu bëre, bu Siteu boobu sax moo ma dimbali. Xam la moo tax damay bëre mbapat di daan nu ma neexee, barke Alxuraan karim. Xam nga ni kii moom bu fekkente ne doole lay wax ak gabari rek, ëppul doole 5 tonnes. Abu Calumbeer, barke Alxuraan.
Barke Serigne Bamba, 5 tonnes amul doole.
Bëre na arène trois fois. Liberté laa ko fekk tournoi bi, xam nga laa final loolu caatu Rëbës. Billaay walaay, ñu jox ñu daa xam ñun ñoo ànd, ñu jox ñu ñaar drapeau, ñu dem yóbbu ko. Kii barke Alxuraan karim maa ko dàq bëri 1500 fois, te bu combat bi ñëwee ma dox si kawam bëreeg moom daan ko. Xeex bi mu wax damaa bëgg lillahi wa rasul na ma dimbale ngir Yàlla xeex ak man te Yàlla rek tax. Bu xeexee ak moom ma dóor ko mu daanu.
Nee na nee day dóor.
Kii loxo mi dafa maa mën a dóor mu daanu, loxo yi dafa maa mën a dóor ma daanu.
Ñaari pied droite lañ, ñun ñaar dañuy jàkkaarloo.
Man mooy bëre pied gauche, kii xamuma. Petit dama jox ku ma xam. Man mooy bëre pied gauche, mooy bëre pied gauche di xeex.
Yaa ngi wax secret.
Mooy bëre pied gauche di xeex.
Ngaaga la.
Mooy bëre pied gauche di xeex.
Toogal, ngaaxa nga toogal.
Xeexul, dafa ma bëgg juumloo, dafa bëgg woote xeex, bu wootee xeex daw jàpp bëre. Barke Serigne Bamba Mbacke, billahi wallahi wa taalaahi, su ma neexee ne ku lu kuy takk ngem maal dàkk bëre. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Ndax lan?
Xam lu waral loolu? Booy képp kuy bëre man lu toog lu mu toog di wax ni jour lamb ja du ko def. Alliance Baldé xeexkat la, ñaata kaaw la am? Quatre personnes la dóor ñu kaaw bi jour lamb ji dafa xeexut, dafa daw xeex bi.
Nee na boo xeex moom mu dóor la nga daan.
Loxo yi kii nga xool ko, xool samay loxo kii bu la nee mun kii.
Tàll leen yi ñaar.
Xam nga kon mooy dóor mu daanu. Kinto mooy dóor mu daanu. Xoolal kintoom bu ndaw bi.
Kii mun naa ko
Kinto fii mooy dóor mu daanu. Man dama def boxe. Kii kintoom bi dafa ndaw, maa ko gën a yaatu kintoom, su ma ko daajee ko mu toog.
Sa lii lu mu rëy rëy rëy, sa lii amul doole, munoo daaneel mbër. Barke Serigne Saliou Mbacke, nee na ko ëpp doole, ku ëpp nit, ku ëpp jaabale.
Léegi woo leen Mbokk, ah.
Yal na la Yàlla may ndam. Barke Serigne Bamba, ndam li leer na. Kii maa ko ëpp doole.
Yow xool ko tey Boo amee message boo koy wax, lan ko wax? Nga xool ko bët ak bët.
Message bu demee noonu.
Boo loo koy wax ci combat bi muy wàcc?
Ci combat bi nii.
Bu tabul xef.
Na wàcc ci jàmm, wàcc ci salaam, ànd ak ay mbokam, mu ñëw ma duma ko daan ko ñibbi.
Ñeme nga ko ah. Tey boo amee loo koy wax, nga xool ko.
Non, ñemewu ma de. Bu ma ñeme woon du wax ay waxu delloo avance. Wax na ko démb, bëgg ko waxaat tey. Xam la moo tax dañuy déglu, même bu fekkee ne da nga am tur sax, xam nga ak loo munti am tur. Xam nga Laurent lu mu am am tur nag, ñuy wax lu mu am am tur, si booy yi lay wàcc bëri. Xam lu tax gabareem yóbbuwu ko fenn fa, si booy yi rek la mën a bëre. Ak coow boo munti am tamit, kii nii coow bu mu mënti am dafee deful dara. Loolu dafa am importance, def dara. Xam nga yow trois combats nga def, benn victoire bi nga am par avertissement nga ko gaane waaju. Même bu la àdduna bi yëpp dee coow, yow yaa war a toogal sa bopp si ruq nga ne Baye Fall mu naa nga ne man defaguma dara, naa rampe si booy yi di xam nga looy gën di daal ñu lay gën a xam. Kon waa loolu moo tax nag jël bi bul am dara loo ciy contesté, bul am dara loo ciy wax.
Nga ñëw fii nii di ma dépassé di wax yu kenn xamul. Looloo tax ma jël la. Li ma ñàkk a def dara moo tax ma wàcc jël la.
Woo leen seeni mbokk.
Mais du ma la jël ba pare nga toog fii di wax yu kenn xamul, parce que dama bëgg nga xam ma.
Su bëree.
Boo fi jógee, barke Serigne Bamba, bu bëree ma daan ko.
Bu xeexee.
Bu xeexee ma duma ko.
Bu bëree.
Bu kii day bëre ma daan ko par force.
Bu xeexee.
Du xeex, maa ko daa xeex.
Kon woo leen seeni mbokk.
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo ñëpp, di ko njëkkee waa Jaxaay bi ma yeewoo, di woo sama grand yi fa nekk ñëpp, ku lim nag juum, di woo sama fan si bi 100% bi, di woo àdduna. Combat ji, combat bi nag soxla ma ci wax ju bari. Buñ jógee fii gëm naa ne du ma ci waxaat ba keroog bu promoteur bi soxla wax. Soxla ma ci wax ju bari. Promoteur bi am na lu ñuy tëgg ci suuf ma ak moom ci kattanu Yàlla, ci luy gën a jëmal bés bi. Yàlla nañu Yàlla àggaleel loolu noonu. Comme que gars yi ñooy sama numéro, moom ñooy sama numéro, dinañ xool, dinañ xam làmb ji ban cër laa ko jox ak ban dayoo laa ko jox. Di ko ñaanal jàmm, di ko wax na waaj ànd ak ay mbokkam, naa waaj ànd ak mbokk. Su yoroo rek ñu bëre, su yorut combat bi nag des na 2 mois et quelque. Bu yarut day ñëw Famara Thior may ko sens. Famara Thior ko gën a rafet moo ko.
Avance bi laa jox Famara Dior, mi ngi nii taxaw. Du ma ko fen de, du ma fi xaar ba dem de. Day yaru ñi bëre, mënut yaru groupe bi. Saaga la dañ may saaga ndey. Kaay ñu bëre. Keroog duggoon ne Tigre dina ñëw ñu bëre. Ma ne la Tigre du ma bëre ak moom, stade lañ ma fekk di ma saaga ndey. Si boor di jaar fu ñaaw di ma saaga pour bëre, bëgg bëre ak man. Yow boo ah loolu rafetul.
Da ngaa xew.
Mais ak lu ma xew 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 saaga ndey koo xamante ni yow nit amul lu man aw ma lu dul suma waajur. Comprendre nga? Daje stade nga koy saaga ndey pour bëre ak moom. Bu demee nag ba dalaat ci yéen, moo taxit ma wax ko loolu fii laay waxee, na yeru moom ak ay booyam yeruwut. Te billaahi kullu ku muy àndal maa leen gën a nekk waga, maa leen gën a nekk bandi, mais du ma ko wone, du ma ko jëfe, damaa am respect sama bopp. Comprendre nga? Mais nañ yeru rek, woote jàmm, woote non violence. Leneen lépp lu ñu munti woote, damay bàyyi combat bi ndànk dem seeti leneen, parce que billahi bëre ak moom sansam la, mais du sama sens man.
Am na solo. Looy tàggatoo?
Man saaga wu ma ko de, musuma ko wax kaa ñu bëre tamit. Man moo tey lañ musa wax ak démb. Man aw ma lu mu wax moom. Jour bi ma koy waxee jëlal Tigre bu doon, mu ni booy bi dañ ko saaga, dama ne ko waru la saaga, mais jël ko nga duma ko. Coow bi jeex te kooku ñooy ànd, mu bëreeg moom, mu bëreeg man, ñoom kooku deux combats la def, ma def deux combats rek. Maa ngi woo waa Rebeuss Coba, combat bi sa combat la. Di woo Cheikh Mbacke Diagne, di wax sama yaay mère Sada, yaay Double Moteur. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal wér bu baax a baax a baax, moom suñu yaay la, moom suñu lépp la. Waaw, sama moom sama yaay mboq lañ. Di woo waa Rebeuss, di woo waa Pàq bool bool yi, sama mbokk yi. Di woo Ilimane Gueye, taalibe Serigne Saliou, doomu ndey Waly Seck, Mor Talla Gueye, taalibe Serigne Saliou, borom Maroc. Di woo Bare Gueye, di woo Mame Gor Samb, kooku sama papa la, kooku moom kooku rek xajul si kii. Ndiaye Ndeela sama papa, Zal Diagne sama doomu ndey, commencé nañ jënd billet yi te dara xewagul. Di woo mafia waga bi nag, mais woowu ma waga pour indil kii dara, kii lenn laa sekk ak moom, jox ko respect ba jour si ci biir géew bi. Man du bëriwu ma sax wax, bëri naa deux combats te yow yaa ne xamoo ma, bëriwu ma sax. Man leen laa sekk ak booy yi nekk ci biir géew bi, ma defaral la. Bëri na booy yu ma waroon a bëreel ñu bañ. Siteu bu Ngor deuxième combat am lañ waroon bëre man ak moom, mu nangu ba si digg bi mu bañ, puisque xam na ma fëgala bu Ngor, xam na ma baax, xeeru Ngor xam na baax, seen koñ laa leen fekk, barke alxuraanu karim, di boxe ak ñoom boxe. Jalaa bi laa sol ànd ak samay tuut tànk, billaay wallaay taalaay, jëlu moon sa intention boxe. Xoolal jalaa bi nga koy boxe nu mu lay téye, ma fayit ak ñoom. Man du ma tapet yu booy yi di xupp ak coow coow yu bëri. Ku ma si jël si wàcc stade fii nii, billaay walaay di nga xam ne am nga booy bu saf sax. Man Rebeuss laa dëkk de, billaay walaay taa dëkk si town bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, du ma ngaaga de, original bool bool nag.
Amaan mbégte kon.
Fatma, wuyu ma, xam nga nee na ay ñoom bu ndaw, ñoom Siteu bu Ngor, ku ne lañ seete mu delloo avance am. Gis nga li tax ñooñu delloo, ñoom ñoo ko xam. Man déglu ma rek, man xam naa loolu, man it xam naa loolu. Yàlla dimbal na ma ba jël naa la, da nga yeru ñu bëre, yeroo ma bàyyi la fi.
Am mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, benn confrontation la rek, journée petit production mooy mu nekk suñu frère di liggéey ak ñun. Kon donc su bëggee rek dañ koy defal, di ko defal nag promoteur yëpp, di ko béggewaat bu baax a baax, di jox ñëpp rendez-vous le 26 juin ci diggante Coly Faye 2 ak Ada Fass. La ñaan ñi war a bëri, ñi ngi xaaraat ñeg yeneen. Ah, kon niñ koy waxee rek, Kewel Info nekk fi pour ñëpp, ndax borom nee na ma promoteur yëpp nañ ci gis seen bopp. Di ko béggewaat bu baax a baax moom Jibi moo nekkoon ci cadreur bi. Kon ni ma koy waxee rek, nekk koo xam te ne ku disponible daal, macha Allah, loxoom set na, liggéeyam set na. Di bëggee nag képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre Kewel Info, di jox gaa yëpp dig ak daje incha Allah. Merci beaucoup.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.